Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Doo sëy ak handicapé. Man sama nuit de noces may ma ko muy benn fan.
Dëgg la.
Benn fan bi bu paasee, ku ne dem.
Dëgg la.
Waa ji daal benn guddi la ko may. Xale bi jigéen bi yeew, waa ji di defar ay bagages yi, xale bi jigéen bi ni ko déet, doo dem. Waa ji ni ko yaa waxoon bët koo handicapé, mu ni ko déet, doo dem. Xalaatuma nga dem. Léegi nag xale bu jigéen baa ngi wër ci koñ bi, ñun nañ ko utal ndimbal pour waa ji toog. Te waa ji nag jamono jii nee na moom mu ngi ciy réfléchir pour toog bi. Xale bu jigéen baa ngi jooy ku dégg bëccëg, ni ko doo dem. Mu ngi wër ci koñ bi ni nañ ko dimbali pour waa ji bañ a dem. Seen waa kër ni ko lu tax nga changé avis?
Ndax li ko li ko waa ji ñama.
Mu ne moom moo ko xam. Bu xew sunu koñ laa la bëgg indi.
Waa, lu xew?
Ñu ngaa dafa am benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi nag, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, rafet na, mel na nu mu war a mel. Léegi muy génn benn waay, waa ji nekk Europe. Waa ji di ko defar loolu ak loolu. Ñuy génn normal. Léegi génn nañ pendant 9 mois. Waa ji proposé ku ne da koy takk. Xale bu jigéen bi wax ak ay parents, ñu ne ko ne yónnee. Léegi waa ji indil ko 2 millions parure ak iPhone 16 bi. Léegi ñu daal di takk sëy bi. Waa ji jàpp jour war a ñëw. Waa ji ñëw war a ñëw pour nuit de noces bi, naka te waa ji handicapé la, chaise roulante lay toog.
Ci chaise roulante.
Lay toog. Xale bu jigéen bi ni moom waa ji musul taxaw ci appel vidéo lañ daan gisante, te waa ji musul taxaw daal comme ça dañ doon gisante appel vidéo.
Ok, no, y a pas de souci, gis naa sa message.
Te waa ji di ko defal lépp, Am xaalis, macha Allah.
Mu neen day dem vacances. Waaw.
Naka de waa ji dafa defoon accident ba perte ñaari tànk yi, mais dañ ko ci fayoon xaalis bu bari. Léegi loolu tax waa ji am xaalis bu bari di ko sotti. Léegi nag xale bu jigéen bi ne moom sëy bi day tas, moom du sëy ak handicapé. Waa ji jëm kaw jëm suuf, xale bu jigéen bi ne xalaatu tëdd ak moom. Léegi waa ji ni ko bu fekkee loolu la, danga may delloo li ma la mayoon. Ay parents xale bu jigéen bi ni ko sëyal, puisque takk nañ sëy bi ba pare. Xale bu jigéen bi bañ. Ñu wax kaw wax suuf, xale bu jigéen bi bañ, ni moom du handicapé. Jar na moom mu delloo ko li mu ko joxoon, waaye du sëy ak handicapé.
Waaw, waxuma loolu, waxuma sax Cas bi, mais cas bi andi luñ ma ko fi woon fii ci table yaa ngoone bi, parce que mës naa ko dégg de.
Maay bés. Sunu Sunu koñ bii la xew de.
Seen koñ boobu la xewee kon.
Sunu koñ bii la xewee.
Ah, ok.
Man nag c'est la première fois sax ma lay woo, musuma la aw.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf ma chérie, jërëjëf.
Bëgg kaa rek moo tax mën naa la ko indil de. Sunu koñ bii la xewee.
Dëgg la kay. Xam nga amoo comme amoo kaa moo tax nga ñëw indi kaaw jàmbur waa.
Léegi Pourtant kaa concerné na ma de, ndax maa ngi ci biir koñ bi.
Ah waaw, c'est vrai, seen seen dëgg la de.
Te ñu koy waxtaanee di ko kaa ci biir koñ bi.
Seen waa koñ la, nga ne xaama yóbbul ko bés ci yoon la.
Waa kay, ma ni xaar ma yóbbul ko besti.
En tant que sama élément, nga gis ne ñëpp a ngi kaa, yow amoo kaa, nga ne xaaral ma woote ba pare bii dafa dans.
Waa aw ma kaa, ma ni kaaw koñ bi dans na. Ma ni kaaw koñ bi dans na.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dafa dans.
Kaa bi ci koñ bi neex na.
Dëgg la, yaa yeey andi ko.
Naa ko yenn yóbbu ko ci may besti.
Mhm. Lu war la nga andi ko ma chérie, beneen boo déggaat bu mel nii rek andi waatal. Ñun dañoo bëgg kaa lu ñëw dañuy jël.
Ma ma yóbbu ba ci fin bi wala fii baax na ko?
Noo yóbbul ci fin bi, ñu xam fooy daanalee xarit.
Ah d'accord.
Ah.
Léegi nag xale bu jigéen bi si boppam.
Waa.
Xale bu góor bi ni ko danga may delloo li mu la joxoon. Xale bu jigéen bi bañ. Xale bu góor bi ni ko benn guddi laa léegi laa lay wax pour nga bañ ma fay, léegi nañ sekk benn guddi.
Xale bu góor.
Guddi gi bu matee, Xale bu góor bi proposé loolu jabar ji.
Waaw, parce que li mu dépensé.
Ni ko comme que nee nañ, comme que nee nga doo sëy ak handicapé.
Salbutos.
Léegi man sama nuit de noces may ma ko muy benn fan.
Dëgg la.
Benn fan bi bu paasee, ku ne dem.
Dëgg la.
Léegi nag xale bu jigéen bi nag, magam bi woo ko nag ni ko waa baax na, léegi comme que benn jour la la wax te instant yi xaalis bi dépensé nañ ko.
Bëriwul.
Waa xew nañ si ba pare, amatul luñ ko delloo.
Dëgg la.
Xale bu jigéen bi ni garaawul. Waa ji daal benn guddi la ko may. Xale bu jigéen bi yeew, waa ji di defar ay bagages yi, xale bu jigéen bi ni ko déet, doo dem. Waa ji ni ko yaa waxoon bët koo handicapé, mu ni ko déet, doo dem. Xalaatuma nga dem. Léegi nag xale bu jigéen baa ngi wër ci koñ bi, ñun nañ ko utal ndimbal pour waa ji toog. Te waa ji nag jamono jii nee na moom mu ngi ciy réfléchir pour toog bi.
Bu jigéen baa ngi jooy guddeeg bëccëg ni ko doo dem. Mu ngi wër ci koñ bi ni nañ ko dimbali pour waa ji bañ a dem. Seen waa kër ni ko lu tax nga changé avis?
Ndax li ko li ko waaji ñama.
Mu ne moom moo ko xam. Ñun nag, ñun ñu ci koñ bi xam nañ ne guddi gaa tax mu changé avis. Ñun kaawar yi ci koñ bi topp ci
Waaw waaw parce que en tant que waaw waaw ba léegi rek ñun dañuy topp kaa ba mu sës.
Waaw.
Luy loolu yow da ngay xes ñu nekk ak yow ci biir néeg bi.
Waa kay ñun xam nañ ni waa Waa kay, ñun xam nañ ne guddi gaa tax mu changé avis.
Luy loolu. Musta am. Dëgg la.
Waaye jamono jii ñu toll. Waaw, awo bi ak ñaareel bi léegi, awo bi moom moo aye woon ci jour tam xarit bi.
Waa.
Léegi ay 20 heures awo bi yàq. Léegi daal maa gis ci cere ji, kenn xamul ñeex mi dañ ko koo xoroma, kenn xamul xorom bi da koo ëpp yooyu daal mu yàq coow la ne kur. Léegi ñaareel bi maa gis ci gokkali aawo bi, maa gis ci aawo bi buñ ko pare, xam nga na la def paquetu lan la maa gis ci da dem jënd. Jàpp Kan la da koo lan set ba muy bëgg a dee.
Paquetu? Paquetu lan
May jaay nag luy ñaaw.
Kolle kolle.
Paquetu lan.
Mooy yéen, waaw waaw, ana kolle.
Waa may bis bi li may kaama ñor rek.
Kaa bi nag balaa muy neex xarit ñuy dégloon te li nga wax paquetu lan la wax la nga jënd la jënd.
Paquetu lan set maay bi.
Lañ set.
Neex lan set. Ñaareel bi maay bis ñaareel bi di ko ñaawal, di ko xokkali. Maay bis ma lan moo ci sama yoon, maay bis ma yore sama caméra, maay bis woddu sama sër ni damay dem caméra. Maay bis dañ maa dóor ba tuunu neen laa gisee suñu kër. Dañ maa dóor maay bis ba muy bëgg a dee. Maay bis ma yore sama làmmi rek di jaay la duur tuunu neen laa ñibbee, maay bis tuunu neen.
Jërëjëf.
Tuunu neen maay bis damay xelal rek maay bis ñi nga xam ne dañuy gaa di bàyyi seen kër yi, maay bis di dem di gaa.
Gàcce gi bu ko fi bàyyi xarit.
Maay bis di bàyyi.
Non, bu fi bàyyi gàcce gi, yóbbaale ko. Non mais n'importe quoi, ñàkk xorom yi, ñàkk katu xorom yi, ñu ñàkk jom. Allo?
Allo, asalaamaaleykum.
Yéen ñi gis nga genre gii nii, yéen yow mii sa nawle bi wàcc léegi, yéen duulkat yi wàcc nii, maçon baak beneen xale bu góor boobu noonu, joueur pro pro, yéen ñëpp xam nga lan laay def léegi par mercredi. Ñi nga xam ne fen am na ñoo xam ne ay mytho la ñaa, munoo leen empêcher. Def naa fi lu ne, merci Jaara, génnee naa seen photo, taxul ngeen bàyyi fen yi. Wane naa fi seen numéro, taxul ngeen bàyyi fen yi. Dafa am ñoo xam ne ay mytho, xam nga mytho feebar la. Merci Fanta. Dafa am ñoo xam ne dañoo amee feebar bu chronique, mythomane aussi feebar la. Cela veut dire mënuñoo bañ a fen, ñooñu mënuñoo bañ a fen. Wanal seen photo, saaga leen, xas leen, def leen lu ne, bloqué leen, teewul dañuy jëlaat, dañ foog ñu ñëw fen si ñoom lan. Léegi li may def mooy yéen fenkat yëpp bu leen ma woowaat yeneen jours yi, ngir Yàlla maa leen ko ñaan. Si nañ waxtaan rek, négocier, parce que mënulu ma leen dara. Lu ne def naa ko, xulloo naa, xeex naa, xar def naa leen fi lu ne, affiché naa seen photo, joxe naa seen numéro, mais du gis ngeen dañuy gën a bëri, en plus dañuy ñaawalaate, mënatuma naa négocier ak ñoom rek, parce que franchement léegi par mercredi, comme yow li nga bind noonu, bul ñu torturer. Si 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 nous si par mercredi li may def lenn la, par mercredi comme na après damay dem live kii une heure de temps yi wala 1h30 yi, yéen mytho yi laa koy may, yéen mytho yi yéen laa koy may par mercredi. Bu ngeen ñëwee cas bu ngeen inventé veille bi, mardi bi ak semaine bi yëpp, ngir Yàlla bàyyi leen ñeneen ñi, bàyyi leen ñeneen ñi nga xam dañoo vraiment ñoom feebaruñu, ñoom dañoo am vraiment problème, bàyyi leen yeneen jours yi ñu woote. Maa leen ko ñaan rek. Léegi damay négocier parce que mënuluma leen dara, foog ma négocier ak yéen, ngeen bàyyi man ak sama waa team ñu live si jàmm. Mënuluma leen dara, yéen a ma gañe ngeen. Léegi yéen a ma moom, mercredi yéen a ko moom. Ku inventé sa cas nga yaakaar ne yow foog nga foog bés si toog rek nga mën koo ñëw cas ba ñëpp di dégg sa cas, nit ñi di la capture fii di la kaañoo. Comme yow loolu neex na la, bàyyil ba mercredi nga woo ma. Merci Jaara. Léegi mercredi moom xam leen ne képp koo xam ne sa cas dafa sérieux, bu ma woo mercredi, parce que képp ku woote dañuy jàpp ne li ngay wax du dëgg. Ku inventé sa cas ak loo fi mën a wax, cas bi lu mu ëppatalaw ëppatalaw, duñ la bloqué, duñu wax du ñun daal dañuy xam lu ñu xam rek te topp la si sa biir délire rek. Boo paree wàcc dem sa yoon. Lii la jàmm, yoonu jàmm soriwul. Man sama kuddu jàmm la ràcc, mënuluma leen dara ngir Yàlla. Pour tey jii nii jéggal leen ma ko, bu leen yéen mito yi bu leen woote, bàyyi leen ba mercredi prochain, yéen a ko moom. Léegi chaque mercredi bu soobee Yàlla yéen laa ko may. Mu ngi noonu.
Nee na na ko commencé tey. Déedéet, déedéet, bu ñu commencé tey, tey 3 heures de temps la ñu am, 3 heures de torture moom, 3 heures de temps ci ay fen moom. Merci rek, ngir Yàlla rek, bàyyi leen ba mercredi ngeen woo ma. Mercredi prochain dinañ ko commencé. Ku woote xamal ne même sa cas bu dee dëgg la, dañuy foog ne ay fen la. Kon nag ñi nga xam ne da ngeen sérieux, ñi feebarul, toog leen ngeen focus. Allo?
Allo, oui.
Ah oui, ma chérie, baal ma ci xaar bi, ça va? Allo Mito, c'est ça.
Ça va bien,
Loolu laay def, allo Mito moom laay def. Yow Kabi, merci. Loolu idée bu baax la.
Allo, waaw,
Mercredi damay bind allo Mito. Merci. Allo, waaw, ça va ma chérie?
Waaw, man sama kii laa lay indi, sama laa lay indi.
Bismillahi rahmaan.
Allo, waaw, maa ngi lay. Allo.
Mission bi daa mel ni baaxul de. Ma wax allo Mito rek, sama jus ba tuuru fii yëpp. Tey la ma andi liggéey bu dul jeex. Non, ñi kay bi baadu noonu yi mito yi la. Allo, tey du ma am jus bu ma naan.
Allo, oui, maa ngi
Oui.
Ça va, mais man sama histoire laal noonu laal bëggoon rek waxte. Waaw, ma doon sëy sama jëkkër. Sëy fa kii ñu sëy 10 ans presque. Léegi ma am ñaari doomi jigéen. Waaw, ma bëggoon man sama jëkkër fa bëggoon ma ëpp trop sax. Ñaari doomi jigéen laa am, kenn ki 9 ans la am, kenn ki 6 ans. Sama jëkkër dafa bëggoon ma ëpp ndeysaan, parce que dama toog 6 ans. Kii sama doom bu ci am te 6 ans. Ma daal di ëpp noonu, peut-être ma avorté. Ba ma avorté noonu.
Non, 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 je peux pas. Jéggal leen ma rek, mais waaw. Lii kaa la. Déjà li muy wax dégguñu ko bu baax ba pare tu prends ton temps pour parler, ma chérie tamit. Li ngay wax na njaxlaf nga wax ko ci fullaak fayda, nga dindi sa haut-parleur, dindi sa écouteur. Sa cas bi niru naag lu danse, mais aussi ah, suñu patience dafa am limite tamit. Allo?
Allo, waaw, may besi.
Oui.
Naka moo yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ii, may besi, ma amoon benn histoire bu garaaw ma bëggoon ko wax ak yow.
Waa, dindil haut-parleur bi wala écouteur bi, ma chérie, balaa ñuy sori.
Ok, man dama doon liggéey ci benn kër. De kër gi ba ma fa doon liggéeyee, léegi jabar ji.
Ziar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.